Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex yu gonjox. Ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne alaa ku bëri duma leen na bu leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglu élèves yi wax leen. Yëgle kaay gi naan man ca CM bu côté, waaw, CM bu côté ci jëmi boppam. Bërki démb yow ab élève, waaw, la mu defa yéema te doy waar. Yëgle kaay gi naan man élève bi ci jëm boppam da doon xeex ak morom ma, professeur ba àtte ko, xëy na na mu ko àttee da koo neexul. Naka la prof ba di def cours, di def cours, yëgle kaay gi naan man di def cours ba une heure ni muy jotee ca CM ba de, naka la génn, waa ki nga xamante ni moo di élève bi doon xeex yenu aw birig rek daal di ko yen ki nga xamante ni moo di profam bile. Yëgle kaay gi naan man ñu yóbbu ci hôpital. Ki def jëye ji ñu koy toppee coup et blessure volontaire. Moo ab élève loo wuti ci sa musée ba di ko yen ay birig? Te dëgg-dëgg nanu xoolaan njàngum gone yi, xoolaat itam yarin yi, dëggit da ciy baax doxal. Ay yow, opérateur bi dal na boppam te naan wuy yaay yooyu, wuy sama ndey, bu ma yëgoon du ma dugg ci lile. Yëgle kaay gi naan man ca Mbar la, Mbar di genn fu Mbar ne mi ngi bokk ci département Gossas. Boo rombee ñenn rek di nga gis Mbar. Yëgle kaay gi naan man xam nga ne marché ba altine la. Waa kii di ab opérateur économique ci jëmi boppam di dem ca marché yi di jënd ay marchandise. Yëgle kaay gi naan man rawatina gerteek yu ni mel. Ah, ndekete yoo ba mu xëyee ci 2 février bi laa la wax, di altine bi bërki démb, daa yëkkati 2 millions 400 francs CFA waaxu wuti ca marché ba. Ndekete yoo lépp faux billet la. Liñ naan boo bonee mbaa ngay def crime du parfait. Yëgle kaay gi naan man mu dem ci point de transfert foo xamante ni dañ fay envoyé xaalis, mu doon def dépôt. Ka nga xamante ni moo koy defal transfert bi xool xaalis bi, gis ni xaalis bi dara da cee baaxul, lépp faux billet la. Mu woo takk der yi, gendarmerie ko fa fekk, mooy ko nga ni ma ni nipp yóbbu. Gendarmerie taxaw foofu di sukkandiku te naan léegi nag woo ma jot ma yomb na. Gis nga 1 2 3 boo ko defee mbaa nga jot 800 00 20 20, dig ñu jot ci ni mu gën a gaawee. Ubbil yéene kaay confiance ndax ni déet na ko amati ci nit. Yëgle kaay gi naan man seetal ma lilee, ab commerçant ci jëm boppam dem ci benn waay di fa jënd bagage, di joxe xaalis. Yëgle kaay gi naan man waaja di kontaan te naan am na client, muy dem di dem ak dikk di indi. Yëmul foofu de, léegoo léeg mu leb som bu ndaw daw gaaw fay ko, léegoo léeg mu dem jënd mu manqué, mu dem këram fay ko, di def noonu di def noonu. Léeg-léeg mu jël million mbaa dara dem fay ko. Waaye keroog ba mu jëlee 5 millions li teg ca la ko borom bitig ba gëj a gis. Ubbil yéene kaay bi fay ko. Waa ji def na lu ne, jaar na fu nekk pour jot ci ab xaalisam, waaye fourage daal di xëddee. 5 millions 475 mille francs CFA mu ni ko dëndiix. Waa li duñ ci wax tey tey de moom ñi nu jàpp moo ëpp ci yëgle kaay. Yëgle kaay gi naan man kaay ma taxamal la ca ay relewo ci jëm boppam ab watax boo xamante ni yow dañ koo ngoy ak 19 kilogrammes de chanvre indien, yamba, simokali books. Lii moo lay wan ni yoon a ngi liggéey. Yëgle kaay gi naan man moom kay takk der yaa ngi def seen liggéey ci ni mu waree, nañ leen tàccu. Waaw, wata bii nu jàpp ak 19 kilogrammes de yamba yi. Yëgle kaay gi naan man chauffeur ba da doon jéem a daw, waaye yëgle kaay gi naan man nee nañ ko nipp tee fii Sénégal la takk der yi xarañ la ñu def. Yëgle kaay gi naan man doxal wax ci leneen. Ma ne ko nga ni mu ni ma kii de li mu doon defa yéeme te doy waar. Kooku kana Seneweb. Yëgle kaay naan man waa ji ci jëm boppam ca Nigéria la dëkk. Waa muy ñëw ci réew mi askan sunu gaal gi la day indaale ay jigéen. Xam nga lu mu leen di wax? Nanu dem ca Sénégal ma wute leen liggéeyu ku restaurant. Yëgle kaay gi naan man ñoom Nigérien ñi bu ñuy see fii réew mi askan sunu gaal, xam nga lu mu leen di defloo? Di leen jaayloo seen bopp ba noppi nag naan leen damaa am xam-xam ak lu kenn xamul. Yëgle kaay gi ne ba ko takk der yi ne nip jàpp ko ndax daa am ñaar ca ñoom ñoo xamante ni ñoo rëcc woote ca Kédougou boole. Yëgle kaay gi naan man ci naka noonu lañ leen jàppee. Ban ko jàppee nag moom waay ci jëm boppam mu naan leen dama leen doon napp rek képp rek donc ngir ñu fay 700 000 yi nga xam ni moom li leen paasal ñu ñëw. Da ngay seet lii rek, jëlee xale yu jigéen waa ca bitim réew indi leen fii fi réew mi askanu sunu gaal di leen jaayloo seen bopp. Ay yow, te loo ci xamul ay sénégalais fay dugg de, ñii war nañoo wax ak ñoom de. Doxal te ñii góor bu nu waxee ci ñoom wax ci wax la ca des. Yëgle kaay gi naan maan Ousmane Sonko, premier ministre réew mi askanu sunu gaal, yëkkati ay kàddu jagleel ko takk der yi te di leen tàccu. Yëgle kaay gi naan maan moom kay jaajëfal na ba mu neex ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi lée. Waaw, ubbil yéene kaay moom ci jëm boppam lu jëm ci wàllum corruption routière. Waa taxaw ci ab tali kan ci nemmeeku mu gën a fës ci réewum askanu sunu gaal gi le tamit contrôlé wata yi, kooka amul yaakaar lay wuyoo. Bu say këyit matul mbaa nga am infraction mbaa nga def ko ba dal ci amul yaakaar, jëlul sax ngay yaakaar lenn lu dul dugg ci guta, ndax moom ko am yaakaar amul ci moom déedéet. Ak noo mën a mel laa la wax, moom du baale. Yëgle kaay gi naan man amul yaakaar xamul corruption déedéet. Nga ne ci infraction dal ci amul yaakaar yée, bul yaakaar lenn. Yëgle kaay gi naan man Ousmane Sonko ma nga naan ni mu siiwee ci dëkk bi ñëpp xàmmee ko ci amul yaakaar, waaye man am na yaakaar ci jëm boppam laa koy dippee. Ndax lan? Mu naan moom exemplaire la ci réewum askanu sunu gaal. Ma ni takk der yëpp war a roy ci moom mi lee, am nañu yaakaar ci moom ndax liggéeyam mi ngi koy doxal. Gis nga takk der yi lee bu ñu nekkee ci réewum askanu sunu gaal di njuuj njaaj, loolu dañ koy jàppe mbirum sous développement da koy indi. Te dëgg-dëgg kontaan nañ ci yéen ci seen liggéey bu normal ci réewum askanu sunu gaal. Premier ministre ko xamle teg ca naan nañu ànd marché booloo doon bolok wenn say ngir fexe jële fi li nga xamante ni moo jëm ci wàllum corruption. Doxal doxal ci wàllum wéq jiital gi nañ ci wax. Yëgle kaay gi naan man supporter ya ca Maroc te nu téefa leen fa. Yëgle kaay gi ne 17 lañu. Waa Seneweb nga ni ma seen ay mbokk ak seen xarit ña nga xamante ni ñoo di seen famille ci jëm boppam ñoo jóg taxaw di yuuxu naan wuy wallo wallooy wallooy, nanu bàyyi sunu njaboot gu ñu ñibbisi. Kan bi boobaak nege ni yàgg na de, joueurs yi ñëw nañu ba delluwaat ci seeni club te ñoom Mënuñoo ñëw ci dëkk bi. Wone boppam ci kan bi le di joueur bi nga xamante ni moo di Mamadou Sarr, ñu mën koo dippee Kalidou Koulibaly mu ndaw. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam naka la noppi club yu mag yi di ko xëccoo ba mujj yow dem teere ji ca Chelsea. Yëgle kaay gi naan man équipe bam bii di Chelsea football nanu demi-finale ñoom ak Arsenal. Yëgle kaay gi naan man Arsenal gagné leen ci demi-finale de la coupe de la ligue ba. Yëgle kaay gi naan man Mamadou Sarr da jot football ndax ma ngay soog a dem ca Chelsea. Soxal ca coupe Espagne ba, yëgle kaay gi naan man Barcelone qualifié na. Wëpp pop équipe bu taalibe yi tàccu leen. Tirage au sort de la coupe du Sénégal, yëgle kaay gi naan man amal nanu. Wax ci coupe du monde bi lée waa mondial bi, yëgle kaay gi naan man Infantino ma nga xamante ni moo jiite FIFA yëkkati na ay kàddu te naan boycott moom du fi amee. Ma ne ko nga ni mu naan waaw waaw, football bi fi mu toll nii tembe ñépp ci war a gis seen bopp. Maa la ko wax si laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf mbokk yi, teewlu leen xalaas waar bi. Buñ ci noppee ñu dikk ak yéen ci li nga xamante ni moo jëm ci nuyoo beeg sargal beeg yu ni mel. Kontaan naa ci yéen.
Ah, di ab jakartamaan mbokk yi, moom la ñu daal di rek boom. Mbokk yi nag, ni ñu ko boomee moo metti lool ba àgg ci lool, ndax moom ci ndaw la yoroon motoom, ay yóbbu ko, faagaagal ko ba noppi def ko noo xamante ni lu ñaaw a ñaaw la. Noonu noonu sax dañu jéem a sax li nga xamante ni moom moo di denc, maanaam demoon nañ ba àgg ci ni dañuy jéem a denc néew beeg yu ni mel. Ki nga xamante ni mooy ndijaayu Cheikh Ndiaye mi nga xamante ni moom la ñu boom, ndijaayam mu ngi ci ligne bi. Régie su baaxee rek ñu daal di koy jël waxtaan ak moom, mu explique ñu affaire bi naka la demee bi à la fin. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Fall, ñu ngi lay delloo nuyu, di la sant bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Barikàlla.
Mbaa yaa ngi ci jàmm baax?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, tiis wi dal sunu kaw metti na lool de.
Waaw, métti na lool Fall, macha Allah, métti na lool. Métti na trop, foo ko natt rek weesu na ko. Métti bi.
Moom Cheikh Ndiaye la tudd.
Waaw, Cheikh Ndiaye, ñu ngi ko xam ci Ndigal Ndiaye.
Ndigal Ndiaye.
Waaw.
Ndax man nga nu ñëwaatal ci mbir mi ni mu demee?
Waaw, d'après liñ ci am ci information yu mujj yi.
Yow d'abord ndijaayam nga?
Waaw, nijaay laa ci moom.
Waaw, d'accord.
Waaw. Bon, dafa amoon benn client bu ñu yóbbu dëkk bu ñuy wax Ngólum. Yaakaar naa Ngólum la nekk, ginnaaw léegi neew.
Ngólum, waaw.
Waaw, Ngólum bi muy dem tàggu na, am na ñu tàggu na, dama am client bu mooy yóbbu Ngólum. Ci comme moroom mi jaxataan yooyu rek wax leen loolu, maa ngi dem ci la demee. Bu mu demee gisuñu ko, ñëwul ñëwul ba deux ci lendemain gi ñu koy wër. Di koy wër ba léegi gisuñu, amuñu moom benn renseignement. Di ko wër, di ko wër, wër nañ ba sonn. Bon, fu ñu def nañ ko avis de recherche, fu ne def nañ ko avis de recherche. Bon, am na, bon, après am na xaritam yoo xam ne nii biñ ñu jox ko toog ay fan ñu ñëw ne ah saa Ndigal de woote na, moom Ndigal lañ koy wax.
Waaw, moom Jakarta man bi Ndigal lañ koy wax, mooy ki waaw.
Àgg na Espagne ba ñu amoon espère am ñu bëri ñu kontaan sax, yaakaar ne vraiment dëgg la. Ñu commencé parce que jaaxle woon na trop, famille bi jaaxle woon nañ lool. Waaw.
Moom mi ñu faat nii.
Moom mi ñu faat nii. Te ndekete même jour bi lañ ko faat, te ñi ko faat. Ñi ko faat ñooñu ñoo ñëw ne àgg na Espagne.
Waaw, ñëwal ci loolu après.
Waaw, après bi ñu waxee loolu. Bi ñu ñëwee fekk ñu ngi koy wër. Di ko wër, bi ñu ko wër, mais bi ñu koy wër benn rakkam, benn magam bu bokkoon rek bàyyi. Ki ko faat nii. Ki nga xam ne ñu ko faat nii, ñoom seen kër yi ñoo jàkkaarloo parce que tali moo dox seen diggante. Tali moo dox seen diggante, moo leen séparé. Kooku ñëw na sax ci rakkam bi ne ko, ci magam bi ne ko père jox ma foofu dara waay, kooku yëkkati 100 jox. Ndax ne ko wër na ba sonn, ndax jox ma foofu dara, kooku yëkkati 100 jox ko.
Waaw.
Ki ko faat nii rakkam. Magam ki magam bu bokk magu ki faatu ni bokk ndey ak baay moo ko jàngal métier camion chauffeur. Ñooy ànd. Ndigal Njaay mi chauffeur la. Camion dawal day dawal camion.
Moom Jakarta maan bii ñu faat.
Jakarta maan bi wallahi bañ nekk bañkat rek moo ko tax mu liggéey ba fexe am liñ kiyam dem di daw dem yor Jakarta. Liggéey liggéey bon léegi.
Waaw.
Ci loolu bi mu amee ndeke ñoom dañ ko faat ci jour bi dem denc ko ci armeel yi.
Ah it la.
Ñoom il paraît que ñett lañ góor leen lañ ko dóor.
Kuur.
Bi mu daanu kuur, bi mu ko daanu dóor ñaari kuur, bi mu naan bërit na maas maas yaa may def lii. Maas moom ci loxo jekkali ci li mu wax moom.
Ta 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 ta.
Waaw, léegi d'après téléphone am la ñu jël. Jaay téléphone bi, jaay Jakarta bi. Xaw ma ci jour bi lañ ko jaay, je ne sais pas.
Ñoom ñi def jeye ji.
Ñoom ñi def jeye ji, waaw. Di jaay téléphone bi, jaay Jakarta bi. Téléphone bi nag ki ñu ko jaay ab réparateur téléphone la.
Waaw.
Kooku lañ ko jaay, kooku bi mu demee am benn téléphone boo xam ne dafa am doon am problème mu réseau.
Waaw.
Mu jël moteur ba montal ko kooku.
Mu jël ay moteur ba moteuru téléphone bi ñu bu Cheikh Ndiaye bi ñu faat.
Waaw.
Mu jël moteur téléphone am monteel ko keneen.
Montel ko keneen.
Réparateur bee def loolu.
Réparateur.
Waaw.
Ñu monté moteur bi nag, nga waa police ak seen xarañ, fekk ñu ngi ko déclaré nañ ko fu ne. Déclaré gendarmerie, déclaré ko fu ne. Police ak seen xarañte. Ci cadre bu monté moteur bi ci lañ ñëw directement ci kooku. Bi ko interpellé, mu ne ñu ma jaay téléphone bi. Ñu dem jàpp ñu ñooy jaay téléphone bi, def seen enquête, seen kii, yóbbu leen kaw la. Xam naa dañ ko kii mu commencé wax. Bu mu waxee ci la wax, moom ak ñi moom àndal ñëpp commencé expliquer chaîne bi ñu demee A ba Z. Lii lañ ci am. Lii lañ ci am, te ci def mooy ku la jege, koo xam ne soogoo woon sax ne lii saa yi doy na waar daal Fall lu ci
Kon daal ñoom mën nañu wax ni téléphone bi nga xamante ni moom la ñu jaay, téléphone bi moo leen feeñal.
Téléphone bi ci li leen feeñal ci la bokk. Téléphone boobu moo leen feeñal. Waaw, ndax moteur téléphone ba nga ko jëlee monté ko beneen téléphone, loolu moo leen feeñal. Waaw.
Cheikh
Lu kenn mënul imaginer, lu kenn mënul xalaat, doo ko sax xalaat.
Te ñoom ñi ko faat dañoo àndoon ci mbooloo mi doon wër di wër.
Di wër, di wër le ay xar, di wër le, waaw, di wër fu ne ñuy wër. Kenn ki maas mi ci boppam bi mu wëree, am na benn jour ñëw dafa wër a ñëw ci magu bu mbokkal ndey ak baay, magu Ndigal Njaay bu mbokkal ndey ak baay, ne ko koo xam ne moom mooy yor rakam di ko jàngal métier camion. Moo yor rakam, ñëw ne ko waa grand te sono jox ma dara, mu génne 100 jox. Génne 100 jox ko mu dem.
Te moom booba fekk na def nañ jéye ji ba pare.
Fekk def nañ jéye ji ba pare. Ànd ak nit ñi di semblant di wër. Mais doomu aadama mooy loo xam ne nii doomu aadama moo fort.
Cheikh moom, ay atam nu mu tolloon ak ndax jot na am soxnaam?
Cheikh jot am soxna. Jot am soxna. Du mag, du mag, vraiment du mag noonu. Mais du xale yi xaw yem ci ay, parce que jàmbaar la, amoon na poids lourd di dawal camion, chauffeur la woon. Waaw, mais jotagul am soxna. Wallaay.
Lan la woon ci yaayam?
Yaayam moom do kii moom moo nekkoon du taaw de, am na taaw, taaw bi laa doon waxal, moom la doon kii yëpp, moom la, moom taaw moom mooy ci ànd ak kee, moo ànd ak rakku maas mi ko rey.
Ah waaw.
Taaw yaayam mooy ànd ak rakku maas bi ko rey, moom moo ko jàngal métier. Waaw. Mais bu yërëm woon yaayam, bu jege woon yaayam loolu, macha Allah, jege famille, jege ay kii. Nekk bañkat rek moo tax mu def loolu, dem jënd Jakarta, ñëw jàng ne di liggéey, di góorgóorlu daan doole.
Te Jakarta bi moom moomu ko woon.
Waaw, il paraît que moo ko moomoon ah.
Ah, moom moomoon Jakarta bi. Lan nga nu mën a wax ci ay jikkoom, loo xam ci moom ak say ay souvenir ci moom?
Non, su may souvenir ci moom mooy man mii mi di wax ak yow, ànd na ma ak moom ci camion. Di ko jàngal métier. Mu nekk koo xam ne bañkat la woon. Nekk bañkat sax moo tax ba mënul woon yàgg fenn, parce que fu mu nekk am na doo boo ko bëggee yëpp mu bàyyi dafa dem yoonam. Chauffeur la di dawal, macha Allah. Nekkoon ne fii benn entreprise bu nekk fii Diamniadio bii di fa dawal. Di fa dawal, mais nekk koo xam ne ku bëgg waajuram, bëgg, macha Allah, nekk bañkat lool, amul kenn du ko yeb ci dara. Gëm boppam, gëm li muy def. Mais mu woy tuur na. Wallahi.
Wallahi ndeysaan, demee na ndaw, demee na ndaw.
Demee na ndaw, demee na ndaw.
Xam naa ay waajuram aussi tamit, xibaar bi biñ ko yëgee, nekk na lu leen metti lool.
Ci nekk na lu leen metti lool ba mënuñu, parce que vraiment dafa nekk loo xam ne dafa bette. Lu bette la ak lu kenn foogul woon. Waaw, lu kenn foogul woon ba mu ban bañ ma wooyee wax ma ko ne ma Cheikh dafa réer. Ndigal dafa réer, dafa am client yóbbu woon naa réer, ñu ne waa mën a kañ, ñu ne depuis bëkki dem ba léegi, ma ne ah, xam nga loo xam ne doo ko mën a wax directement, mais da ngay xam ne loolu mënatul, kooku dundatul. Wala ku nii ci ay circonstances yoo xam ne nii moom kenn mënu ko wax. Waaw.
Macha Allah.
Semaine passée rek.
Waaw.
Sama mag bi ñëw sax ma am bu am ci benn maaraam ngi ma dem xool, maa ne ko ah, mu ngi ci lëndëm de, mu ngi ci lëndëm.
Mu ngi ci lëndëm.
Mu ngi ci lëndëm, ma ne ko lëndëm, mu ne ma ne ko ah, gaañu na de, mu ne ma non, mun naa bañ a gaañu, mun naa am ñu kidnappé ko wala nangam nangam.
Te ñoom dem ngeen ba fiñ ko denc, ñoom fiñ ko dencoon.
Waaw, ñoom biñu demee, il paraît que sapeur yi ñëw na fa ak service d'hygiène ak gendarmerie.
Ñu suul ko noonu te sanguñu ko, defuñu dara, ñëw rek suul noonu.
Waaw, xam nga seen suul, xam nga suul clandestin yooyu yoo xam ne saa suul yàkkamti la.
Waaw.
Day kii, buñ demee foofu ñoom biñ ko commencé ki dafa commencé décomposé.
Oh.
Ñu bàyyi, il paraît loolu la ñuy wax, parce que service d'hygiène def na fa ak lépp ak sapeur pompier ak gendarmerie ñu ne. Bu ko commencé woon décomposé.
Massa massa, maa ngi ñaan Yàlla defal leen xol bu ngeen ko muñee bu baax a baax.
Allahumma amin, allahumma amin.
Macha Allah, jërëjëf, ñu ngi kontaan ci yow.
Macha Allah, merci, ñu ngi leen di ziar yéen, di kontaan ci yéen si Ñaax li ngeen def am na solo trop.
Nijaayu Cheikh. Jërëjëf, jërëjëf.
Da ngeen di ñaax doomu aadama yi, di yee doomu aadama yi vraiment. Kon ñu ngi leen ciy remercier yéen tamit seen taxawaay ak seen disponibilité. Vraiment ñu ngi leen ciy remercier, surtout yow Fall Damel, gis nañ sa taxawaay.
Macha Allah, macha Allah.
Lépp lu am ci ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di la ñaax bonne continuation.
Macha Allah.
Merci.
Macha Allah, jërëjëf. Ndijaayu Cheikh la woon, am ndijaayu Cheikh Ndiaye mi nga xamante ni moom la ñu boom rek di woo ci turu moom mi di Tafa Dieng. Moom Tafa Dieng nag yëkkati na ay kàddu, wax na ci, dégg ngeen li nga xamante ni moom la wax, mbir mi ni mu demee de A à Z. Ndekete mbokk yi, ndekete ñi nga xamante ni ñoom ñoo def jiyee ci, mais général man jommi naa, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay xaritam faat ko, jël dafa yóbbu client bay retourné, ñu kar ko, daje ak moom, dóor ko gourdin. Imagine leen kuur ak ni mu mel, nga jël nit yen ko ci bopp, ñu ne mu ni diw yaa may def lii, parce que li nijaayam wax rek laa leen di waxaat. Mu ni diw yaa may def lii, kooko daal di koo jekkali, ndax xam nañ ni moom pare na. Mais sa xarit koo xamante ni yéen a bokk, yéen ay ànd, nan ngeen ko mën a compléter def ko jëf ji? Kon léegi kon nag liñ doon wax naan ci réew mi naan xarit amatul, xarit amatul, loolu donc dañ koy valider. Xarit amatul ci réew mi, mbokk yi, xaritoo amatu fi, parce que lii nii ñii li def seen xarit nii ñaaw na. Kenn wóolatul kenn bay def kenn xarit. Non, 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 jeex na, déedéet. Léegi kay moom bopp sa bopp, ndax lii lu ñaawee ni man musuma koo gis, lu ñaawee lii musuma koo gis. Vraiment, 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 vraiment ñaaw na sincèrement. Léegi nag ñoom bi ñu defee loolu, au lieu ñun ñu maandu ci yëfi ni ci patt sax, wala ñu daw, wala ñu def lenn, lu ñoo ñëwaat ci askan wi, àndaat ak waa askan wi, maanaam àndaat ak waa kër geeg koñ beeg mbokk yi di wër. Nee dañuy wëri. Kenn ki ci ñàkk jom ba àgg ci lool, dem na ba benn instant dikkaat di laaj magu ndigal mi nga xamante ni moom la ñu faat di Cheikh Ndiaye, naan ko boobaak nëgë ni maa ngi ci wër yi, jox ma dara. Waaye fay biram, fay biram, lii weesu na ñaaw, lii weesu na ñaaw, lii weesu na ñaaw. Ah walla lii weesu na ñaaw, ñaawaay bi foo ko natt weesu na ko. Yow sa xarit ngeen faat ko ba noppi, ngeen dikkaat àndaat ak nit ñi ni ngeen ni da ngeen di wër. Loo leen di wër? Yéen yéen a ko faat. Àndaat ak nit ñi ñu taxaw naan dañuy wër, naan dañuy ànd ak ñoom di wër, di wër pour wër pour lan? Léegi lu ngeen di wër? Ku leen wër loo? Sa ñàkk jomam mu ñëw di laaj mag yi ki nga xamante ni moo faatu, naan ko naan ko naan ko naan ko naan ko jox ma dara, ba mu yëkkati 100 jox ko, ndax wër gi nga xamante ni moom la yoroon motoom di ko wër. Léegi ñu jël moto ba jaay ko, ñu jël moto ba jaay ko, jël téléphone ba jaay ko. Léegi nag téléphone ba nu jaay moo leen indil problème, ndax ab réparateur la nu ko jaay. Sama xol bi jeex na, sama xol bi jeex na tàkk ci lii, sama xol bi jeex na ci tàkk. Ab réparateur lañ ko jaay. Réparateur bi nu ko jaay nag, moom mu jëlaat moteur ba defal ko keneen. Ba mu ko defalee keneen nag, localisation yaag, seet yaag, wër ya, enquête yi, takk der yi, macha Allah, seen liggéey am gi mu am solo tax nag ñu daal di jàpp kooka. Kooka ni man lii fii laa ko jële. Waaw, enquête ba day neex. Kii ni lii fii laa ko jële, ku nekk wax fa nga jële. Bu ko defee nag ñuy wër di wër di wër ba àgg ci ndey mbilli ji ñoom ñi def jëyee jile. Gourdin bi ñu ko dóor ak saret bi ñu ko sëf ak ca gée ngi new la de mbokk yi, fañ ko yóbbu suuli kook lépp ni fang ni dang. Ay waay, man doomu aadama jaaxal na ma. Kontaan nañ ci ñëpp nag, jaajëfal ñëpp. Mbokk yi ñoo ko déggandoo. Waaw kay, kontaan nañ ci ñëpp nag, jaajëfal ñëpp. Waaw kay, kontaan ci képp kuy bàyyi xel revue de presse bi, foo mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew, di ñu topp ci Thiès Info wala Sénégal Info. Ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw kay, ah waaye yow doo lay jën ndox la. Sëñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm, maa ngi lay nuyu bu baax yow, di la jox sa wàcc. Waaye ana waa Gàmbi, ndax noppi ngeen? Sëriñ Abdou Salaam moo fa fas yéenee teew incha Allah niki le 5. Ah, waajal leen. Ma ne ko kon waajal leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Ma bëggee ñëpp. Waaye ñi may laaj aan mu ngi ci jàmm, mu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Bintu Maane, maa ngi koy bëggee, Bintu Maane,
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Issa Balde, maa ngi lay bëggee. El Hadj, maa ngi lay nuyu bu baax. Elisabeth, maa ngi bëggee bu baax a baax. Malick Faye, waaw, doy na waar de. Revue de presse bi daa xumb, mu ne ma xanaa ab géwal nga nag. Waaw, géwal yi am na ay mbokki géwal. Mokhtar Mbuub, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Waaw, di bëggee sama xarit bi ni ma joyeux anniversaire. Waaw kay, kontaan naa ci yow. Lux Alex, maa ngi lay nuyu. Seydou Ba, maa ngi bëggee Aïcha Jaxate. Waaw kay, waaw, Moussa Sissoko mii damay topp. Waaw, nday jaabi, ah, nday abi, sama yaay Ami Jabaay, sama yaay Ami Jabaay, maa ngi koy nuyu de wallahi. Ousmane Seydi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yande Guèye, Matar Sarr, maa ngi nuyu bu baax a baax. Ami Diallo, maa ngi bëggee Chérif Mbuub, maa ngi bëggee ñëpp. Awa, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Borom xunaa siiru, maa ngi lay nuyu di la kontaane. Waaw, jërëjëf. Fatou Camara, maa ngi lay bëggee, di bëggee laay, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Laay bu officiel, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Waaw, laay bu le soldat fidèle auditeur, kontaan nañ ci yow. Pape Diouf, ah, Baye Ndiaga Faye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di bëggee Sadio Lahat Diop, mbokk, xarit, dëkkandoo, doomi day, doomi baay, am di jàmm, soppee Fall Damel mbaytin, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Assane Baye Fall, ñoom ñëpp ci topp gi ak bàyyi xel gi, kontaan naa ci yéen de. Ma jox leen dig daje kon ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi. Jërë ngeen jëf. Waaw, numéro téléphone bi 78 la 453 48 86 pour ku bëgg café. Jërë ngeen jëfati. 453 48 86.